3 03 03 moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa. Coow li mooy 96 waxtu la yoo xam ne daanaka wàllu diine daal fës na ci réewum Sénégal. Vox Populi xëyee ma ko niki tey. Tribune yéen kaay naan kon tabaski la, dépense yi bari woon na, miti na. Ëllëgug tey góorgóorlu wala ñaabar ñaabari débrouillé gannaaw feete nag war a métti lool ci góorgóorlu, rawatina nag coggal gi nga xam ne moom lañ sëqatoo. Yéen kaay bi dee média bi naan maan nga jàpp ne xutba yi bari woon na. L'évidence yéen kaay naan maan imam Seydou Nourou Diop xutba na nag ci wor, trahison, waaye tam naxee mbaay goo xam ne ñu ngi ko jëmale nag si suñuy moroomu jullit. Vox Pop naan man en tout cas moom président Diomaye daal dinay sàkku nag ci sénégalais yi ñu wéyal waxtaan di dialogue bi, concertation yi naam ci réew mi, ndax fu waxtaan am réeroo mën na fa ñàkk. Moom xalif général des Tidianes sàkku nag lu ñuy def nan ci ànd ak coono, waaye tam na am dignité. Lu mu metti metti rek nañu ànd ak suñu dignité. Ca Touba, xalif général des Mourides ma ngay rafetlu communauté ba nañu mobiliser woo ngir yeggali liggéey jumaa ja. Xalif bu Medina Baye ma ngay ñaan newetug ren gi neex lool ba jéggi dayoo. Direct News naan maan booba président waxtaan la woote de. Tribune yéene kaay naan kon Chérif Nema Aïdara ma ngay sàkku nag ñu delluwaat ci valeur yi nga xam ne moom la ñu l'islam tracel, buñ ca jaaree day duñu juum. Yéene kaay bi naan maan fatwa yi imam Babacar Ndiour bu mosquée Moussante bu Thiès daal dina koy def, daal di ne la ko jaaxal ci réew mi mooy dafa mel ni dañoo bëgg ñaabar ñaabari ñaabar ñaabari na xëcc ñëpp yóbbu leen ci ndool fa yàllaaxu. Imaama nga naan ci réew moo xam ne muy réew mii di Sénégal am fi as lëf tooñ la wala it mu doonuk déli. Imaam naan jot na nag ñu jàppale bu baax a baax homme ak femme d'affaires yi nekk ci réew mi, rawatina nag ña nga xam ni seen am-am yépp dañu koo jël nag xëpp ko ci lii demale kanam réew mi. Lépp loo xam ne obstacle la di freiner effort yoo xam ne ña ngi koy def, imaam naan nanu tàbbal géej fa yàllaaxu baaxul. Les Échos naan maan imaam dee nga naan ndax xam nan nag réew moo xam ni ca ëpp ndool la ñu def nan lay mujjee. Réew moo dem am nañu am, réew moo dem am nay milliardaire mënta ñàkk. Bu ñu demee nag ba xoj secteur privé, impôt bëgg leen faagaagal fa yàllaaxu, ñuy limogé ba maar day taali waxtu wa nga xam ni tegu nu fay xëy yu yees ko ngang dem kaso. Tribune naan maan nga jàpp ne Moustapha Diakhaté moom woo nañ ko fa yàllaaxu, dana wuy ji ni ki tey. Imam Diour ci Vox Pop naan dafa mel ni lii laay wax nag, ma nga naan tension moom imam. Le point ci naan maan en tout cas ci jullit it gi diggante woote ngëm ak joxante loxo li gën a fës ci xutba yi. Moom président Diomaye waxtaan la woote. Serigne Babacar Sy Mansour naan rendi xar ni ko borom bi santaane warta indi jiixi jaaxa wala jaamaarloo ci benn kër. Serigne Mountakha Mbacké rafetlu bu baax a baax taalibe yi seen taxawaay ci chantier ne ca Touba. Serigne Mahi Niass sàkku nag ndox mu doy. Moom Mamadou Lamine Laye, xalif général des Layènes, sàkku nag ci gouvernement gi mu aaye fexe ba dakkal nag wax yu ñaaw yi nga xam ne dees ko wax ay kilifa diine fii ci réew mi. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ci pèlerinage ba amoon ca Popenguine, moom archevêque ba day ma ngay sàkku ñu daal di booloo ci jàmm joo xam ne day daal di wéy fii ci réewum Sénégal. Vox Pop naan maan archevêque bu Ndakaaru day ma ne la ma ngay woote booloo diggante chrétien yeeg julit ya, ne nañu boole xol yi xam ne ay frère ak sœur lañu, ndax Sénégal réew la woo xam ne diine dañoo booloo, aada ak cosaan ya booloo, ba ci làkk ya ak xeet yi dañoo mës a booloo, nañ ko sàmm. Monseigneur Victor Ndione daal di fay fàttali Surat Almayda, évêque bu Nouakchott ba xam le ni yaakaar daal mën na yankeeku ci yenn ci politique yoo xam ne ñi ngi koy def nag ci dige yoo xam ne mësta am ak yeneen épreuve yoo xam ne askan wa ña ngi cay jaar, askan woo xam ne bari nañ ci suñu réew yi di dund souffrance yoo xam ni maar day taali, waaye tama lëggoo xam ni mënees na ko peese waaye mënu cee jàpp mu dëgër. Fi mu ne li réew yi soxla moom moo di ay leader yoo xam ne seenu xalaat dina baax, seenu jëf baax, leader yoo xam ne dinañ def ba seeni askan daal di booloo. Soxlawuñu ñoo xam ne dañuy siiñ te dañuy matte. L'Observateur naan man booba tension ah am nay fraude yoo xam ne rëy na, scandale TFG la ko dippee. Yéen kaay bi naan man directrice générale Penda Sow ay sikundik sikundik daaneel na ko, ay foo wa tax section de recherche jàpp ko. Am nay falsification de documents techniques yoo xam ne mi ngi menacé nag ay chantier yu bëri yoo xam ne ñi ngi fii ci Ndakaaru, exposé ay junni junni usager ci ay danger yoo xam ni maar day taali, ay entreprise yu sakkan lool nekk ci xoluk mbir ma, ay tali, ay bâtiment, ay pont, ñoom ñëpp nag la mu waroon ci liggéey dafa mel ni dañu koo tàbbal géej fa yàllaahu. Les Échos yéeni kaay naan maan wax.
Woow entrepreneur bi di Cheikh Gueye ma tuumaloon Ismaïla Madior Fall libre na. Libération yéeni kaay naan maan Mohamed Anas El Bachir moom it libre na. Ñoom ñaar ñëpp bracelet électronique lañ leen takkal. Yéeni kaay bi naan maan Sophie Gladima ñu war ko auditionné nag niki ëllëg. Commission ba ñu teg ko fast track. Moom ancien ministre ba nag soo moytuwul nag mu sàkku ab liberté provisoire. Yoon may na ko mu sàkku ko te mën na ko am. Libération yéeni kaay naan maan 800 million moom la ñu détourné ca Médis Sénégal diggante 2023 ak 2024. Waxtu woo Walf Quotidien mag may xamal ne moom président Diomaye day dem na ca contact réalité yi ci réew mi. Tournée lay amal ci bët gànnaaru réew mi. Waxtu woowu Malène Amadou Niang, directeur général bu IBP Sénégal, ci démantèlement yi nga xam ni def nañ ko ci site yoo xam ne site orpaillage la yoo xam ne teguwul ci norme, nin ko tegee baaxul, àndut ak yoon, clandestin la woon ten teg ca loxo. Moom jiital IBP day ma nga naan tension, il faut nag ab plan d'urgence ñu daal di koy teg ngir relancer activité yi nga xam ni moo nekk ca Falémé ba. IBP naan buñ ko deful dara du baax, ndax ma ngay ñoŋal koomu réewum Sénégal di ko jëmale ca kanam. Site yi nga xam ni clandestin la ñu tàbbal leen géej, ndax la fay tukkee ca or daanaka koomu réewum Sénégal mën na koo jariñoo. L'enquête naan man mbaa dañoo jëm nag ci alliance boo xam ne bu dëgër këcc la diggante Pékin ak Sénégal. Sénégal daal ma ngay jéem a lëkkaloo ak Chine ci jokkoo goo xam ne gagnant gagnant la ci wàllug infrastructure, énergie, numérique, industrialisation ak yeneen secteur yoo xam ne ciblé nañ ko. Waxtu woow Les Échos yéene kaay naan man cëmbal Afia 6 borom kenkaayri la ñu faat ci buntu këram, jamate ko jamat goo xam ne ñaaw na ba mu mujj ñàkk ba kanam. Léefa yéene kaay naan man ab xale bu góor Ibrahima Seck, 14 képp la am, dañu koo faat ca Manchester. Yéene kaay bi naan man donte jamate nañ ko, Ibrahima nga naan bëgguma faatu. Yéene kaay bi naan man tension, Ibrahima mii ab xaritam moo fa ñëwoon reer si, ñu dem di ko gunge, ndekete xarit boobee la samba boo yi bëggoon song. Ña nga àndoon ak benn soxna su am 37 ba ñu songee Ibrahima la ñamu àndaloon daw, moom ma mënul woon daw, amoon asma, lan ca jàpp jamat ko ba maar dey taali. Soxna si ñu àndaloon moo jur ñaari xale yi nga xam ne ñoo doon jamat Ibrahima. Jàpp nañ ko, jàpp doomam bu jigéen bu am 14, jàpp ñaari doomam yoo xam ne kenn kaa ngi am 14, kenn ki am 16. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Spécial Umra Tamxarit du 3.